Is your name?
Nan nga tudd?
I'm Joey.
Man Jolly laa tudd.
Joey, you have a wonderful accent.
Jolly, am nga accent bu neex a neex a neex.
Thank you.
Jërëjëf.
Joey, this is an English as a second language class for beginners. Are you sure you're in the right place?
Kalaasu angale bi mi ngi jëm ci ñiy jàng seen deuxième làkk tey doog a tàmbali nekk ay ndooraan. Ndax jàpp nga ni classe bi baax na ci yow?
Oh, I'm in the right place.
Waaw, maa ngi ci barab bu baax bi fi, baax na.
Let's get started. I hope that everybody practiced counting to 10 over the weekend.
Ay ca kon mën nañoo tàmbali. Jàpp naa ni kenn ku nekk ci yéen commencé woon naa pratiquer durant week-end bi yëpp naka la ñuy wàññee ba 10.
Yes. Great. Let's do it together.
Ok, kon baax na, nas ko àndandoo.
One, two, three, four, five, six, seven,